Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ay ca ndeysaan, mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ñuy suivre à travers Suñu Xalaat TV, ma leen di bëggee, di leen kontaane. Nee naa leen yaa ngi am borom brèche bi ak fourchette yi si sa Feuz. Waaye tey jii ku dégg kooku di wax suñu papa, xam ne mooy làmb, xam làmb, dégg làmb tatakul ngem, muy Père Bécaye Mbaye. Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam ci biir làmb, ndeysaan. Waaye ma leen wax ni leen rek, Diène Kaïré ak ki nga xamante ni mooy Zarko ñi ngi noonu ci digg géew gi, ñoom la ñuy waaj a présenté noonu. Waaye tey di nga gis lu doy waar cëy Yàlla. Ay keroog bam dongalee fii digganteem ak ki nga xamante ne mooy Aada Ndakaaru. Ah, Zarko doomu Grand Yoff bi dafa mën bis nag, waaye xale bi muy dajeel day làmb. Waaye nag làmb da ngay làmb rek, ndeysaan. Tey nga làmb daj, bu subaa mën ngaa làmb bañ a daj. Làmb ni mel. Waaye nee naa leen ak nu mënti demee rek, déggal googu riir. Nee naa la ñoom Zarko rek la ñuy topp, doomu Grand Yoff bi. Waaw, ndeysaan, nee nañ ñoom Grand Yoff lañ dëkk. Yow waay, ay waay, giis Grand Yoff la ñu dëkk. Waaw, ñoom de Grand Yoff lañ dëkk. Doomu Grand Yoff baa ngi noonu ci digg géew gi, ñu koy jox popeline bu xonk, mu koy dugal ci biir ngemb li, ndeysaan. Waaye ah, déggal doomu Medina ba, Diène Kaïré ngi noonu ñuy présenté doomu Medina. Laay lay la laa, dëgg neexul. Ayca, sama ñaari làmbaloog yi ci loo ne làmb ama taw fe taw fe yow war nañoo kii de. Wax ne leen sama mbokku internet yi, yaa ngi am làmb, doomu yaayu Boy Niang, Pikinois bu mag bi, mi ngi nii taxaw, ndeysaan, si sama wet. Làmb, nuyu naa la, ziar la. Waaye loo may wax ci bisu tey?
Waaw Fa, maa ngi lay sant di la ziar bu baax a baax. Bisu tay bi nag bis la de, bis bu mag la, bis bu màgg la. Zarko Diène Kaïré. Zarko daa pertoon ci Modou Anta, tukki 5 at, ñëw freiné Mbaye Guy gi, daan Baye Mandione, freiné Ada Fass. Diène Kaïré dafa am lu papaam perte si làmb, lu mu waroon a am amu ko. Mu ñëw am objectif, gëm boppam, nekk si làmb, nekk ci bonhomme de chemin, di taxale ba agsi fii. Kon combat bi combat addunaam la. Te Zarko tamit daa war a confirmer, parce que confirmer moo tax mu arriéraat jël Diène, mais mënoon na ko fee bàyyi. Combat bu équilibré la, waaye nag avantage si bëre, bu fekkee dañoo jàppante bëre, Diène Kaïré moo ëpp avantage, moo gën a ngewele bëre, moo gën a bënn bëre, moo ëpp sérénité, moo ëpp calme. Zarko làmb ji ci expérience ak naxante ak jumloo booy bi, loolu mooy làmbam. Waaye li ma gis, su fekkee dañoo bëre wure, ñoom ñaar Diène a ëpp avantage. Bu dee bagaar bi tamit, Zarko der la ko waa waga la, du daw, ñeme na encaissé, mais booy bi moo gën a bëgg bagaar tamit.
Lamb, ndax combat bi dina yàgg?
Combat bi mën na yàgg, mën na bañ a yàgg, mais ça dépend si Diène Kaïré. Diène moo war a gaawal làmb ji, parce que Zarko amul lu muy perte de. Mën na ñëw sax taxaw déglu booy bi pour jumloo ko. Diène moo war a bëre bëre bi, xeex xeex bi, daan daan bi, parce que moom la làmb instant bi, moom moo am avantage, moom la làmb soxla. Zarko lu mu am si làmb baax na, lu mu ci perte tamit ñàkkul, ndax ñi mu bëreel Diène bëreewul ak ñoom, temps bi mu bëree tamit Diène bëreew ko. Waaw, instant yi Zarko moo may sens Diène Kaïré, waaw. Waaw, surtout Cheikh Yérim Ndumbaan ma nga fa, surtout Alaaji Samba Ndoukoumane Seck, le fils de De Gaulle, ah Capacoli, borom bu jeexee rek jeex na, borom saparal, borom mafia bi joobewul noonu, borom 5000 baax na waaye 10 000 ko gën, borom lu mu lëndëm lëndëm bukki for bay. Maa la wax li, kooku mooy Boy Niang.
Waaye nag ngeen am combat.
Waa ñu am combat, am bis bu mag, di ko waaj comme niñ ko daan waajee, di ko préparer comme niñ ko daan préparer, préparer ko ak calme ak sérénité ak dal ak dal jàmm, waaj ko, fonk ko, xam ne adversaire de taille la ñuy bëreel, parce que Modou Lo n'est pas n'importe qui dans l'arène. Mbër mu am tur la, mbër mu am coow la, mbër mu am bayre la, mbër mu mën a bëre la, mbër mu mën a xeex la. Gëm na boppam, ñeme na ñaan lu ñeme na ngemb ba pare, buuxante na ba agsi ci niveau bii mu toll. Te ponkal musu koo dàq, kenn musu koo humilier si làmb. Jox nañ ko li mu moom, waaye ñun tamit ba arbitre sifflé, li ñu soxla dinañ ko jël si quoi, parce que le premier, si kattanu Yàlla sunu borom rek laa yaakaar ne moo mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo. Lu leer laa la wax.
Làmb, lii dinañ ko waxtaanaat, lii dañ ciy toog journée ma.
Maa la wax lii, heure bu la safee rek ñu toog ci, waaye Le premier daal, li ma la mën a wax ni sunu borom rek moo mën a wàcc ba max Boy Niang ne ko doo daan Modou Lo.
Yàlla sa jàmm.
Lu leer laa la wax.
Ndeysaan, kooku mooy làmbaloog, ndeysaan. Yéen sama deuxième làmbaloog bu fu mu jaar.
Ana lamb.
Jëla Kayre. Oh.
Ndeysaan, Père Kayre ngi noonu di yëngal. Yàgg naa yëngal, yëngal Iba Mar, yàgg a yëngal Demba Diop. Tey ndeysaan mi ngi nii ci arène nationale, indi doomam gunge ko, accompagner ko. Bu jeexee rek jeex na. Laay lay la la. Oh, c'est événementiel waaye. Ndeysaan, oh, pédale yaa ngi noonu, pédale yaa ngi noonu. Waaye tey drone yi bari na tey. Non, non, tey waaye yow, c'est événementiel, lii rafet na waaye. Ndeysaan Ibou Laye waaye, oh, c'est beau, wallaay c'est beau. Ma leen di wax ne leen diggante Medina la ak Grand Yoff. Bu jeexee rek jeex na. Oh, waaye lii ngi mel ni soirée de gala. Waaye lamb léegi dafa classique, mi ngi mel ni soirée de gala. Waaw, ndeysaan.
Diène Kaïré ak Zarko.
Waaye ba tey rek journée Ibou Laye tey nee naa la. Waaye ndeysaan ci diggante Diène Kaïré ak nga xamante ni mooy Zarko nga nekk tey journée Ibou Laye, nee naa la le 17. Waaw, ndeysaan, xoolal ma lii rek. Nee naa la comme soirée de gala, lamb léegi dafa classe, lii dafa neex, lii dafa rafet ndeysaan. Wallaay ndeysaan, papa Ibou Laye production, lii nice
Wallaay 31 décembre dafa des.
Wallaay rafet na.
Lii tamit noonu ko narale nii. Cey bés bi.
Déggal lii.
Diggante Zarko Diène Diouf Kaïré.
Waaw, lii riir lépp moo rafetale stade bi.
Laay.
Ndeysaan.
Cey Ibou Laye production. Le 27 décembre 2023, arène nationale.
Mooy def
ak ki nga xamante ne ni mooy Diène Diouf Kaïré.
Wallaay ndeysaan, te li demee ci 31 décembre doom day diggante Grand Yoff ak Medina. Waaw ndeysaan.
Gaston Xaali Mbeng.
Ibou Laye, waaw ndeysaan, mbëru promoteur Parcelles Assainies bi.
Kon nag Ibou Laye moo ñu fi woo.
Waaye ma leen di wax ne waaye yow gën a mool, ma leen di wax rek ne leen ndeysaan wuro ba dem na këng, waxi mag dem na ngel taali bàgg war mbaam lu waay doon jaay tey mu lambu. Ñaari adversaire yaa ngi noonu ci digg géew gi.
Waaye waxkat yay wax.
Nee naa leen fii ci Sénégal Info ak fi nga xamante ne mooy suñu xalaat TV, Ibou Laye production moo ñu woo fi nga xamante ne ndeysaan ci arène nationale ci deuxième journée. Waaye ma leen di wax ne leen rek tey Medina moo ciy jàkkaarloo ki nga xamante ne nii. Waaye yow Tafa Gueye ngi noonu ndeysaan, moo daan ki nga xam ne mooy Laurent Ndiago mi doon jàkkaarloo, doon jàmmaarloo King Boxing barki de moo Ndiaye nga xamante ni lamb daal waxul dëgg. Waaye Tafa Gueye mi jeexalagul, du ñeexu ñebe benn xale, ndax ku gis état bi nga xam ne moom la Laurent indi tey, ku gis gàllaaj yi nga xam ne moom la indi tey, Tafa Gueye ndeysaan jaay na ko xelu mag, nax na ko, daan na ko. Waaye lii oh.
Génnee seen diggante dina neex.
Zarko ndeysaan nee naa la dafa jugee ci li nga xamante ne nii mooy Ada Fass. Waaye tey jii muy jàkkaarloo ku nga xamante ni mooy Diène Kaïré, xale bi nga xamante ni macha Allah. Nee naa leen moom bu bëree war naa bëre, bu bëreewul war naa bëre, ndax kay booy Père Kaïré ngi ne ci ginnaawam, moo ko gunge, accompagner ko, yokk ko doole. Kon tey daal lu fi waay gis rek bum la bett. Nee naa la ki nga xamante ne nii mooy Zarko moo mën bis nag mat mbër. Ñoom ñaar ngi noonu ci digg géew gi, arbitre baa ngi noonu di wax ak ñoom. Nee naa la ñoom ñaar kenn ku ci nekk laaj na la ndax am pare nga, nga ni waaw, mu làmb la ndax am nii noo mi ngi noonu di waxtaan ak ñoom. Waaye daal doy na waar. Kan mooy dem gauche ak kan mooy dem droite? Arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar, diggante Diène Kaïré ak ki nga xamante ne mooy Zarko. Ñi ngi noonu léewtoo ndeysaan, léewtoo bi mi ngi noonu dig ba bëgg a dee, ndax seeni loxo sax laalantewul.
Ñu xaw a soriantoo tuuti, waaye si diggante Zarko ak Diène Kaïré lay daw ndeysaan. Nee naa la Zarko doomu Grand Yoff bi, bi fi mujj Ada Fass daan, waaye ki nga xamante ni Boy Kaïré.
Mën naa bëri waaye boor bi suuf lay génn seen diggante, dañu xam kan mooy ak kan mooy kan. Zarko Diène Kaïré.
Mi ngi noonu ndeysaan, Leewtoo diggante Zarko ak Diène Kaïré.
Diène Kaïré moo ñu wan ginnaaw.
Mi ngi noonu ndeysaan, Zarko ak Diène Kaïré. Nee naa la Zarko bi mu fi mujj Ada Fass la daan, waaye tamit Diène Kaïré bi mu fi mujj moom ak Modou Anta la woon, mi nga xamante ne moom la Alioune Seye numéro 2 daan barki de moo Ndiaye. Waaye làmb ji ñu doon wax naan mën nañ cee xaar mu gaaw, nee naa leen làmb ji est-ce que du yéex, ndax kenn ku ci nekk daa mel ni calcul nga indaale. Diène Kaïré añ na léegi daal daw reculer waat, mu mel ni kenn ku nekk yaa ngi jàng. Zarko teg gauche ndeysaan, ñoom ñaar ba tey ci digg géew gi, ñi ngi noonu ci digg géew gi, Zarko ak nga xamante ne mooy Diène Kaïré, journée Ibou Laye production. Nee naa la tey le 17 décembre, waaye gis nañ fi léegi spectacle bi nga xam ne moo fi jaar, mu mel ni yaa ngi 31 décembre, waaye décembre boo ci nekkee foo gis tàkk-tàkk xamal ne patal la. Zarko ngi noonu, daa mel ni yaramam dafa tàng, nee na ko bul ñu siffler, bàyyi ñu ñu bëree. Ndeysaan, ay ca siffler waat na ci seen diggante ñoom ñaar, ñi ngi lewtoo. Ah hee, Diène arrière na, mu mel ni ñi ngi nappante ba tey. Ndeysaan, mi ngi noonu di feemu, tibbee na suuf tànk ba. Nee naa leen Zarko mbër mu bëri feem la ndeysaan.
Zarko boobu ba léegi mi ngi changé pied bi, sànq droit la tegoon, bi mu ñëwaat tegaat gauche. Te ko xool nag pied bi ni mu koy changé.
Fan la waa neen di mu jéggi bëtam ndeysaan. Diggante Zarko ak ki nga xamante ne mooy Diène Kaïré ba léegi ci digg géew gi. Diggante Zarko ak nga xam ne mooy Diène Kaïré, yee jàppoon nañ ñoom ñaar, jàppoon nañ ñoom ñaar. Zarko Diène Kaïré, mbaa du ko bëgg a takk, mbaa du Diène du ko bëgg a takk. Ñi ngi bëree Zarko Diène Kaïré. Zarko jàpp na, Zarko jàpp na ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp a am ngemb. Zarko bàyyiwaat na loxo droite am ndeysaan. Ñi ngi noonu ñoom ñaar ci digg géew gi, ñi ngi noonu ñoom ñaar ci digg géew gi. Zarko ngi noonu di bañ, mbaa du Diène da koo bëgg a takk. Ah, gargal boobu baaxul, dafa mel ni Diène nag moo ko ëpp, moo ko gën a longe. Ñoom ñaar ba tey ci digg géew gi.
Zarko mi naan gars yi gis naa, gis naa. Am na lu muy wax ak waa Cumbukaay.
Wallaay ndeysaan. Diggante Zarko ak Diène Kaïré, diggante Zarko ak Diène Kaïré, kenn ku nekk am na ngemb, waaye Zarko dafa mel ni ñaari loxo la jàpp, waaye Diène tamit ñaari loxoom la jàpp. Kenn ku si nekk am nga sa ngemb moroom. Diène rasu na ko, loxo bi daw, mu mel ni day làmbatu. Zarko daa mel ni day jàppam baaxul ndax day làmbatu. Est-ce que du ko takk? Zarko Diène Kaïré ba tey. Waaye fii lan moo fi war a am? Waay lan moo fi nar a am? Waay ba léegi ñu ngi jàppoo kenn ku ay Zarko daan na Diène Kaïré. Wow wow wow, defati na ko. Zarko daan na Diène Kaïré, jël bu rëy, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Nee naa la bi muy mujj fii Ada Fass la fi daan, waaye tey mu daan fi xale espoiru lamb.
Jeexal na ma.
Wallaay ndeysaan.
Du may xale yi dara.
Wallaay ndeysaan.
Amul xale, amul mag.
Wallaay ndeysaan.
Oh Zarko.
Oh pop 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 pop, xale Grand Yoff bi waay, doomu Grand Yoff bi waay.
Jël bu rëy nag.
Jël bu amul benn werante, jël bu leer naññ. Zarko daan na ki nga xam ne mooy Diène Kaïré, jël bu leer, jël bu amul benn werante. Xale Grand Yoff yëpp yëngatu nañ, xale Grand Yoff yëpp yëngatu nañ.
Dama sonn. Waxoon naa la. Waaye sama wàll nan day ñëw. Waaye man dama mun foofu xale. Man a xale dama xam foo bi. Nañ dem rek. Waaw, des na beneen.
Zarko ay xale rek nga nangu.
Des na beneen. Des na beneen, waaw.
Loo fay def?
Maa ngi ñëw di nga gis.
Mooy Diène Kaïré nee na aw ma chance su làmb, nee na ndeysaan aw ma chance su làmb. Ndeysaan man damay bàyyi bëre ànd ak ki nga xamante ni mooy papaam. Ñu ne ko xale nga.
Te làmb lii la àndoo, làmb daj ak làmb bañ a daj. Donc soo làmbee dajoo rek, nga dem liggéeyaat suul tànki, parce que ay xale ngeen te am ngeen doole, te làmb mooy seen passion. Ñuy encouragé ki nga xamante ni mooy Diène Kairé, mais di félicité ki nga xamante ni mooy Zarko. Nee naa leen bi fi mujj nii la def Ada Fass. Nee na man du ma ñeexu ñebbe benn xale. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey fii ci arène nationale, direction c'est Salia.